حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا بلغ رسالة القرآن وأدى أمانة البيان ونصح الأمة ومحو الظلمة وكشف الغمة عن هذه الأمة وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, sunu xutba mooy asaratu asbaab tajcaluka taxtanim asara zilhijja. 10 mbir yoo xam ne dana la soññ pour nga jëriñoo 10 fan yu ñu nekk, muy 10 fanu tabaski. Mbokk yi ci Yàlla, ñoo ngi ak ay bëccëg, ay guddi yoo xam ne bu ñu xamoon li ci nekk ci jaami Yàlla yi, xeeti jaami Yàlla, kon dey danañu góor-góorlu suñu kemtalaay kàttan, rey suñu bopp ndax am ay tiyaaba, màng ay tiyaaba yu dul jeex. Loolu tax boroom xam-xam yi tënkal ñu 10 tomb yoo xam ne dinañu soññ pour ñu war a góor-góorlu ci 10 fan yi nu nekk. Ba ca jiitu mooy maarifatuka annaha xayru ayaami dunya. Dana la soññ pour nga góorgóorlu, yow mbokk jullit bi, ci 10 fan yi nga yëg ne bés yi gën ci àdduna mooy 10 fan yi nu nekk. Depuis démb ci ñenn ñi, comme lankaat nañ ba defaat julli gi ñaar, comme ñun waa Sénégal lankaat nañ ba defaat tabaski bi ñaar encore. Yal na nu Yàlla sàmm, yal na nu Yàlla wëlbati, yal na nu Yàlla wëlbati teg ñu ci siraatal mustaqim. Yal na Yàlla dindi ci suñu xel farfarloo ak bëgg a feeñ ak bëgg daraja. Loolu dong moo tax julli gi ñu koy def ñaar. Loolu dong moo tax nu taqali ko, parce que du Yàlla kese. Bu doon Yàlla kese la rek ñu ànd ak nit ñi, ndax xel nanguwul, xel ak xam-xam nanguwul nga woor vendredi Arafat, julli dimanche. Amul benn texte ci diine bu ko nangu, amul benn xel bu ko nangu. Yonent alayhi salaatu salaam bu taxawoon Arafat tey, suba day julli. Arafat bu nekkee vendredi, kon lan moo war a yóbbu julli gi dimanche lu dul farfarloo ak Lankal sharia ak lankal yonent bi alayhi salaatu salaam, loolu dong la, amul justification, amu ko. Mbokk yi ci Yàlla, dina la soññ yow mbokk jullit pour nga xam ne fan yi dañ cee war a góorgóorlu, nga yëg ne fan yi ñoo gën ci fan yi àdduna. Fan yi li ñuy barkeel, li ñuy baax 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 baax, 10 fan yu nekk ñoo gën ci fan yi. Lu tax? Ndax Yàlla tabaraka wa taala mooy ki ko wax, moo ci waat. Ñaareel bi, anna sawaaba taa fiha mudaaf. Julli boo julli, koor goo koor, Alquran boo jàng, sarax boo saraxe, dañ koy doublé. Boo jullee benn farata, farata bi dañ la koy doublé. Boo saraxee dañ koy doublé. Boo jàngee Alquran dañ koy doublé. Bépp xeetu jaamu Yàlla boo def dañ la koy fulandil. Ñetteel mooy aqsama Allahu biha, Yàlla def cee waat. Borom bi dem bay giñ ci ay bis. Lu tax? Pour jaami Yàlla yi sonn. Yàlla tabaraka wa taala ne: wal fajri wa layaalin ashrin. Giñ naa ci fajar, waaye giñ naa ci 10 fani tabaski, 10 guddi tabaski, 10 fani guddi tabaski, giñ naa ci man Yàlla. Lu ko waral mooy tiyaaba yi ci nekk ak xeeti mbaax yi ci nekk ak Yàlla tabaraka wa taala gënal gim ko gënal ci lépp. Ñeenteel mooy anna al inaayata biha min taazimi saraiillah. Màggal 10 fan yi, toppatoo ko, dafa bokk ci màggal li Yàlla bëgg. Yàlla moo bëgg 10 fan yi. Kon soo màggalee 10 fan yi, màggal nga li Yàlla bëgg. Dafa bokk ci màndarga ngëm Yàlla, li Yàlla ne bëgg naa ko nga koy màggal. Wa man yuazzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Borom bi nee na di màggal li Yàlla bëgg. Yàlla ne bëgg naa Alquran, nga koy màggal. Yàlla ne bëgg naa julli, nga màggal ko. Yàlla ne bëgg naa Muhammad, nga màggal ko. Loolu dafa bokk ci ngëm Yàlla tabaraka wa taala. Kii màggal li Yàlla bëgg, la muy wane ne moom bëgg na Yàlla, moo tax muy màggal li Yàlla bëgg. Allahu akbar. Abdullah ibn Omar, bi mu bëggee yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, daf ko bëgg ba da ciy xeex guddi ak bëccëg, di ci xuloo, fase na si ay jigéen yu dul jeex. Loolu tax Omar ibn Xataab doon wax ne Abdullah ibn Omar bu leen ko may soxna, ndax dafa tàngoon ci bëgg sunna. Benn bis dafa ñëw ci kaaba gi, ñi rek mu dégg ñu ne yonent bi ne mus naa wéeru ci kaaba gi bi mu ajee aj bu mujj. Asnada zahrahu ala judraanil kaaba fa baka. Wéer na ndiggam ci kaaba gi, toog jàkkaarloo julli gi rek, daal di jooy moom yonent bi. Abdullah ibn Omar ne leen: fan la yonent bi wéeru woon? Gaa yi ne ko: ah, xamuñu ko de, fàtte nañ ko, waaye daal wéeru woon na moom ci kaaba gi. Keroog bu mu jàkkaarloo julli ji wax, ci kaaba gi la wéeru. Abdullah ibn Omar simmi manto bi, tàmbali di teg dënn ginnaaw gi ci kaaba gi, di ko wër, di teg di wër, di teg di wër, di teg di wër, ba ñeenti koñ yëpp mat. Ñu ne ko: lii nag? Mu ne: damaa bëgg sama ndigg li laal fu ndigg yonent bi laa wax, ndax bëgg bi mu bëgg yonent bi. Kon ñooñu noonu lañ meloon. Mbokk yi, sunu Borom subhanahu wa taala mu ne: zalika wa man yuazzim sa'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, fa innaha min taqwa alqulub. Màggal li Yàlla bëgg, loolu li muy wane ci ab jullit mooy dafa bëgg Yàlla, moo tax muy màggal li Yàlla bëgg. Juróomeel, anna igtinaamiha dalilun min dalaili al imani wa min sha'ni al mutajirina ma Allah, ma arrahman. Jëriñoo fan yi ñu nekk, guddi yi, ci xeeti jaami Yàlla, ku mën a jàng Alquran, ku mën a julli, ku mën a saraxe, ku mën a woor, ku mën a def ay azkar, day wane ne ngëm a ngi fi, day wane ne daraa ngi fi, kii am na lu des ci moom. Ndax kenn du màggal li Yàlla bëgg lu dul ku bëgg Yàlla. Kenn du màggal li Yàlla bëgg lu dul ku bëgg tiyaaba. Ku bëgg tiyaaba dong mooy dégg ñu ne 10 fan yi ku ci woor Yàlla bind la tiyaaba, mu woor. Ku bëgg tiyaaba dong mooy koo xam ne nee nañ bëgg nañ ku ci jàng Alquran mu jàng, bëgg nañ ku ci saraxe mu saraxe, bëgg nañ ku ci zikr mu def ay zikr, bëgg nañ kuy naafila mu naafila ci. Lu ko waral? Ndax dafa bëgg commerce ak Yàlla, yëg ne Yàlla nee na ku fi def dara ma defal la, moom mu daal di def. Mbokk yi, juróom-benneel mooy annaha ayyaamun maalumaat allati jamaa Allahu fiha ummahatul a'maali saaliha. Sunu Borom subhanahu wa taala dafa def bés yi muy bés yi ñu xam. Dafa am ayyaaman maadudaat, am ayyaaman maalumaat. Ayyaaman maadudaat mooy koor.
Ayyaama maalumaat mooy 10 fani tabaski, ay bëccëg yu ñu xam la. Lu tax? Ndax jaamu Yàlla bi ciy nekk ak Yàlla tabaraka wa taala gënal gi mu ko gënal ci fan yëpp. Fan yëpp yi ci gën mooy 10 fani tabaski. Moo tax mu nekk ayyaama maalumaat. Yàlla tabaraka wa taala da cee boole xeetu jaamu Yàlla yëpp, ummahatul amali salihat, mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi Yàlla daf ko dajale ci 10 fanu tabaski. Dañu ciy julli, dañuy woor, dañuy jàng Alquran, dañuy sikk, dañuy saraxe, dañuy def bépp xeetu jaamu Yàlla bu baax. Boo yaakaar ne boo ko defee Yàlla fay la rek, defal. Soo defee Yàlla fay la tabaraka wa taala. Ixwatal iman, aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. Alhamdulillahi wahda wala na'budu ghayra mukhlisina lahu ddin walaw kariha alkafirun. Ibadallah, juróom-ñaareelu tomb mooy anna fiha xayru ayyaami al aam yawmu Arafa wa yawmu nahr. Dafa am bis boo xam ne moo gën ci bisi at bi yëpp. Bés bi gën ci semaine bi mooy yawmul jumaa. Moo gën bés bi nga xam ne jant dina ci xëy fenk, bisu àjjuma la. Amma at bi booy xool bés bi gën ci bés yi mooy bisu Arafa. Yàlla def na ren Arafa vendredi lay doon. Loolu tax sànq ma wax leen ne, mais lu doy waar ci Sénégal, lu doy waar te rus, lu nekk gàcce te nekk ñàkk xam-xam, nga dégg ku ne ñun sunu Arafat, ñun, yéen yéenay ñan ba am Arafat? Man antum? Ñun sunu Arafat, ñun waa Sénégal. Yéen Sénégal, bu ngeen jëlee Arafat, fan ngeen koy taxaw? Anamu, ana montagne bi? Da nga am fu ngeen di taxaw fii ci biir Sénégal, fu ngeen taxaw ne mooy seen Arafat? Loolu ñàkk xam-xam dëgg ak riir weesuwul lool. Jullit yi taxaw bisu Arafat ca Makkatal Mukarram, fa Yonent bi taxawoon ca Hajjatul Widaa. Allahu akbar, di wax ak jullit yi, naaj bi tàng jër ba Yonent bi di siit. Sahaaba yi xool ko ndeysaan, yërëm ko, am ku tekki kaalaam, ñu takk kaala gi ñett, ñeenti bant ci koñ bu nekk, ñeenti sahaaba taxaw daal di koy tiim. Loolu ngeen di gis fi imaam yi jouru Tabaski wala nangam bu ñuy xutba, ay nit taxaw nii yor ay kii wala di leen, loolu lay signifier. Keroog Yonent bi alayhi salaatu salaam, ñaq bu mu doon siit ndax naaj bi nu mu tàngee, mu taxaw naan saxaaba yi: "Xuzu anni manasikakum, xool leen ci man nu may jaamoo Yàlla, ngeen jaamoo naan Yàlla." Mu naan Yàlla: "Ala hal ballaghtu, ndax jottali naa?" Saxaaba yi ne naam. Mu ne: "Allahumma fashhad, seedeel ne man jottali naa." Yàlla ne ko tabaraka wa taala: "Ya ayyuha rasul balligh bima unzila ilayk, fa in lam taf'al fama ballaghta risalatallah." Yonent bi yuuxu sahaaba yi ne: "Ndax mottali naa la ma Yàlla yónni woon?" Ñu ne ko: "Desalatoo dara." Mu ne: "Yàlla seedeel." Ci la gestu sahaaba yi ne leen: "Fal yuballighi shahidu minkumul ghaib." Yéen ñi fekke tey, dem leen ngeen jox mbir mi ñi ñëwagul. Loolu moo ko indi fii ci ñun. Ñun nag, naka la ñuy gën a xam waa Màkka islam? Est-ce que loolu xel nangu na ko? Ñun waa Sénégal, naka la ñuy gën a xam waa Màkka l'islam? Naka la ñuy gën a xam sahabatul kiram l'islam? Est-ce que xel nangu na loolu? L'islam ñaata siècle la am ci àdduna bi doog a dugg Sénégal? Ñaata? Nanu delluwaat ci Yàlla, nanu delluwaat ci Yàlla, bàyyi farfarloo. Ñun, ñun, ñun waa, ñun waa, loolu amul ci l'islam. Wa anna hazihi ummatukum ummatun wahid, lii benn xeet la, benn kenn dong, ñëpp dañoo war a topp Yàlla ak Yonent, amul keneen. Waaye bëgg a woor vendredi, waaw, ku mu neex nga woor samedi de, waaye bul wax ne Arafat nga woor. Te woor samedi dafa xaraam, ndax woor samedi jour julli la, te jour julli dafa xaraam a woor. Ku mu neex nag nga julli dimanche, waaye julli bi samedi la. Ci texte nag, ci xam-xam laa wax, waxuma ci xel ak farfarloo. Arafat tey la, suba la julli bi, jeex na tàkk. Ku ko weddi, demal nga taal sa télévision jour vendredi, nga xool julli ni kañ lañ taxaw Arafat. Kon islam amul farfarloo. Xam nga lu ruslu Sénégal, da ngay dégg ku ne: "Man kay xam naa ne dëgg la, waaye nan laay def? Man nan laay def?" Nan ngay def? Yàlla ngay jaam wala nit ñi ngay jaam? Yàlla ngay jaam wala tarixa bi ngay jaam? Yàlla ngay jaam wala sëriñ bi ngay jaam? Kan ngay jaamu? Kan moo la sant jaamu? Ku la sant julli? Ku la sant woor? Ku la sant jàng Alxuraan? Kan la koy topp? Kan? Yàlla nee na Yonent bi: "Wa ma ataakumu rasulu fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu." Yàlla wax na: "Atiu llaha wa atiu rasul." Yàlla wax na: "Ya ayyuha alladina amanu la tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasul." Yàlla wax na: "Wa in tutiihu tahtadu." Yooyu yëpp ay aaya la yuy joxoñ Yonent Yàlla Muhammad. Moom kenn kott dong lañ war a topp, amul keneen. Te ku ko toppul ëllëg di nga réccu. Bis boo duggee bàmmeel sax di nga réccu.
Nga sa première fanaan ci guddi ci biir bàmmeel, ñu dugal la rek suul la, nit ñi ñibbeeguñu, jant sowagul, guddi la wala bëccëg la, ñaari malaaka ñëw ci yow, duñ la laaj ndey, duñ la laaj baay, duñ la laaj sàmb, duñ la laaj dëkk, duñ la laaj xeet, duñ la laaj sëriñ, duñ la laaj tarixa. Kenn dong lañ lay laaj, mooy: maada kunta taqulu ala hada al abdu Muhammada? Loo doon wax ci yonent Yàlla Muhammad? Kon kay jeex na, amul keneen kuñ lay laaj. Kooku nag moo la ne Arafat bu nekkee bis sangam, beneen bis bi nangam la, julli la. Léegi ñun ñu ne ñun waa Sénégal, ñun dimanche la ñuy julli, ñun Arafat la suñu samedi. Na ngeen fexe nag ba ngeen am Arafat, pour leen fenn fu leen président may, ngeen def fa ay montagne xeer, ngeen taxaw fa, dégg ngeen? Incha Allah, loolu bu ngeen génnee ngeen kaas ko, ngeen marche ndax ngeen am Arafat, dégg ngeen? Ixwaani, anna fiha xayru ayaami al aam yawmu Arafa. Allahu akbar. Montagne boobu nga xam ne bis boobu Yàlla tabaraka wa taala, bu fa jullit ñi yendoo taxaw, Yàlla tabaraka wa taala dafay wàcc tiim leen, ne ni ngeen weexee tàll, jéggal naa leen noonu seeni bakkaar yéen ñëpp. Loolu tax ñu ne alxajju Arafa, ku ko tardé amoo aj, ku fa tardé amoo aj. Fa la ñuy yendu boole tisbaar ak takkusaan, wàññi ko mu nekk ñaari rakka, ñaari rakka, ba pare ñu boole julli gi. Buñ fa yendoo ba ngoon, bu jant bi di soo, ñu daal di waaxu dem Musdalifa, daal di fay fanaan, boole fa timis ak gee. Loolu moom mooy aj. Bu ñu xëyee julli ji tabaski, jeex na tàkk. Loolu mooy sunna, loolu la yonent bi jàngale. Waaye ñun lépp lu yonent bi jàngale, ñun waa Sénégal bu ñu ñëwee leneen la ñuy def. Ñun dafa mel ne Yàlla dafa ñoo bind pour ñu contre yonent bi. Boo nee yonent bi nee na, ñu ne ah, léegi nag sëriñ bi moom lu mu doon def nag, cheikh bi lu mu doon def nag, waa kër gi lu ñu doon def nag, aada bi nag, ñun suñuy maam nag, suñuy maam nag. Yàlla dafa xam suñuy maam. Suñuy maam doyuñu Yàlla. Suñuy maam bu ñu doyoon Yàlla, Yàlla yónni leen. Yàlla kenn moo ko doy, mooy Muhammad. Moo tax mu ne ko Yaasin wal quraanil hakim innaka, ka boobu damir bi yaudu ila man? Ila Muhammad. Innaka la min al mursalin, maa la tànn, maa la yónni. Muhammad rasulullah. Ay aaya yu wér, Yàlla yónni Muhammad ne ko yaa ma doy, loo def loolu la, loo deful du loolu. Ku la topp ma nangu jaamu Yàlla, ku la toppul ma teg fee ay mbiram. Man ataani daxala aljanna wa man asaani faqad aba. Mbokk yi, juróom-ñetteel mooy fursatun. Yàlla moo ñu may occasion boo xam ne laa taawad, wóorul ndax di nga fa fekkee déwén. Ndax wóor na ñun ñii déwén danañ taxaw fii? Ndax wóor na leen yéen ñi toog fii déwén di ngeen fi toog? Kon bu la Yàlla mayee nga fekke, ala kasirin min attaat ka idraki salati alfarida fi awwali waqtiha. Yàlla may la nga war a occasion nga bañ a tardé ci waxtu julli su jotee, nga bañ ko tardeel. Ñu bari ci ñun dañuy tardeel waxtu julli. Waxtu julli day jot ñuy layam layam yi. Te inna salata kanat alal muminina kitaaban mawquta. Surtout julli fajar. Julli fajar ngay gis borom kër goo xam ne day nelaw ba midi jot. Waaw, yow dóor si leen maam, dóor ñaari rakkaam, ñëw toog, tegal leen ma ndékki. Fajar ku koy julli midi, fajar. Fajar lu tax? Chaque jour ma laaj, ma ne lan moo tax vendredi ni muy feesee, fajar du feesee noonu? Ana ñiy julli vendredi fajar jàkka, ana ñu? Ndax jullit bu wér këng ngëmam dana tardé fajar jàkk? Jullit laa wax, bu am imaan, boo xam ne màndarga tuuti ci ngëm Yàlla mu ci xolam, ndax dina dëkk ci tardé fajar jàkk bés bu nekk, weer wu nekk 2 jours lay dem jàkk, 2 jours? Jour dimanche moom tey liggéeyu moom may grâce. Jour dimanche ñu bëri sax dinañ julli fajar jàkk parce que dañuy teel a xëy, dañuy droit seen oto julli ci jàkka ji, yéen dem. Waaye dimanche ana ñu ne la teel a dimanche, ana diw, ñu ne la teel a dimanche. Dimanche o arata jama. Yàlla nu Yàlla walla. Ixwaani, yéen samay mbokk jullit, 10 fan yi dana dimbali ab jullit mu koy fàttali sunna yi ak rawaatib yi, lu mel ne julli guddi, lu mel ne witr, lu mel ne jàng Alquran, lu mel ne zikrullah, lu mel ne woor. Loo ci mën rek ci xeeti jaamu Yàlla yi defal. Juróom-ñeenteel mooy wàññeeku bi nga xam ne xasru zamaniha, wàññi gi nga xam ne sunu Borom subhanahu wa taala wàññil nañu ko ci coono yu ñu mënoon am ci sunu jamono, ci suñu sahaaba yi amoon. Ñun lu tuuti rek la ñuy def am tiyaaba yu dul jeex, tuuti rek am tiyaaba. Soo bëggee kaamil léegi nga am, sahaaba yi amuñu woon loolu. Soo bëggee zikr Loo bëgg a def rek ci xeetu jaamu Yàlla, Yàlla yombalal na la ko pour nga am ko. Fukkeel mooy alxawfu min adami idrakiha marratan uxra. Ñun ñëpp war a tiit ndax déwén dinañ fekke waat temps bi. Kon fukki tomba ngi nii yoo xam ne ñu ngi ciy soññ suñu bopp, di leen soññ. Lépp lu ci waay mën a def ci xeeti jaami Yàlla yi, defal, góor-góorlul sa kemtalaayal kattan, ndax kat nga mën a am tiyaaba yoo xam ne sunu Borom subhanahu wa taala moo la ko màngal, sunu Borom subhanahu wa taala moo la ko indil pour ëllëg nga mën a am ay tiyaaba yu dul jeex, nga mën a jaamu Yàlla tabaraka wa taala. Beneen ba ca des, ñu koy fàttali sunu bopp, di leen ko fàttali, mooy tabaski. Al udiya laysa aada, tabaski du aada. Bokk na ci li yàq suñu jaamu Yàlla yépp mooy aada. Aada, jël xarum tabaski def ko xarum aada. Doo jënd lu dul xar moo xam ne moo ëpp ci koñ bi. Soo koy jënd, da ngay ànd ak say soxna ak say doom, ñoom ñooy tànn. Soo indee li ngay njëkk a def, wala jour tabaski nga teg ko ci buntu kër gi pour wan waa koñ bi maa leen ëpp xar. Kenn ci ñun bi boo amoon ginaar doo ko takk ci buntu kër gi, wala boo amoon béy. Li lay wan ne ñu ëpp ci ñun seen jaamu Yàlla, Yàlla du Yàlla, aada la, mooy da ngay gis koo xam ne amul xar, ñu ne ko li nga yor mën naa jënd béy. Béy non, jaral na ko mu bañ a tabaski, kon nekkatul Yàlla. Yonent bi saa salaam dafa xëy fajar tabaski, ñu dem julli ji ba ñëwaat, ndeysaan mu dajeeg Bilaal, mu ne ko: "Bilaal, ndax tabaski nga?" Mu ne ko: "Waaw, amoon naa benn séq, moom laa rendi." Yonent bi ne ko: "Noddukat bi rey na noddukat moroomam, noddukat bi rendi na moroomam noddukat." Xoolal Bilaal, tabaski séq. Bilaal muazzinu rasul, Bilaal xaazinu rasul, Bilaal mi nga xam ne mi ngi ci kaw suuf di dox, ñaari tànkam di yëngatu aljanna. Yonent bi dem leelatul Isra wal Mi'raj, dégg wetu këram am luy yëngatu, mu ne: "Jibril, li lan la?" Mu ne ko: "Ñaari tànk Bilaal ñooy yëngatu fii, nekk ci suuf di dox, ay tànkam di yëngatu aljanna." Yonent bi mës na julli farata Madinatul Munawwara lu dul Bilaal moo ko noot. Suba la, tisbaar la, tàkkusaan la, jumaa la, lu mu mën a doon, gee la, lépp Bilaal moo koy nodd. Yonent bi alayhi salaatu salaam génn ci néegam, taxaw ci minbar bi. Moo tax bi yonent bi génnee àdduna, ñu ne ko: "Bilaal, noddal." Dafa ne: "Allahu akbar, allahu akbar", ne: "Ashhadu an la ilaha illa Allah." Bu mu ko répété waatee, mu ne: "Ashhadu anna Muhammad", mun ta yegg, mu jógee ci kaw minbar bi daanu. Keroog la Bilaal génn Madinatul Munawwara dem Saam, daal di bàyyi nodd. Kañ la Bilaal noddaat? Keroog bi Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu jële waatee xalifa gi, mu ñëw namm yonent bi, moom Bilaal mu ñëw di ziar si yonent bi. Keroog lañ ko ne: "Bilaal, noddal." Keroog bi mu noddee, dañ waa Madina yëpp dañoo yaakaar ne yonent bi alayhi salaatu salaam dafa dee. Mbokk yi ci Yàlla, tabaski du aada. Xarum tabaski kenn du ko jàppal, jàpp di rendi xaru tabaski naan jàppalal xar mi. Loolu bidaa la, bokkaale la. Xar kenn du ko jàppal. Xar lan mooy yonent jàpp? Xar day jaamu Yàlla bañ koy jàpp. Ñu bëri fii dañuy xëy jour tabaski di jàppal xar mi. Aada yu ñaaw yu bon, rendi xarum tabaski di tànk ci deret ji di ko denc. Di rendi xarum tabaski, waa kër gi ñëpp ñëw, yaay ji jàpp ci ndigg li, taaw bi jàpp ci ndiggu meer bi, ka ca topp jàpp ci, ñu jëm mbedd ma mel ne benn otoraay bu jëm alaxira. Soo waxee ñu ne buy tëb siraat daf ñuy yóbbaale. Vraiment ay mbir yoo xam ne doo comprendre. Da ngay romb benn kër ñuy rendi xar, nga gis ñu def benn seen langaamu, ay seen ñu jàppante, meer bi ne karaas ci ndiggu paa bi, taaw bi ne karaas ci ndiggu yaay bi, ka ca topp, ka ca topp, ñu jëm buntu kër ga. Soo ne li lan la, ñu ne xar bi buy jéggi siraat daf ñuy tëbal ñun ñëpp ñu dem. Loolu ban hadis la? Loolu ban aaya la? Loolu ban dalil la? La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu. Imaam, yow dañ lay jéglu, xamuñu woon da ngay ñëw. Mbokk yi ñoo ñu waxoon ne woo nañ la, jotuñu la, moo tax ma ñëw. Ñoo ngi la koy jéglu, moom moo waroon jiite. Yal na Yàlla wan dëgg mu wërsëgal ñu topp ko. Yal na Yàlla wan neen mu wërsëgal ñu sori ko. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahu ya musabbitul qulub, sabbit qulubana ala taatik. Allahumma fa nas'aluka an taruddana ila dinika maradan jamila. Allahumma ahsin aqibatana fi al-umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Qumu ila salatikum yarhamukum.